Xamante ne moom moo di taximaan bi nekkoon sa taalibe, nga di ko ñaanal ba Yàlla daal di soppi jamono. Sa digganteeg taximaan bi laa bëgg nga mosal ci waa Dental TV.
Waaw, taximaan bi moom, comme lu Yàlla def, xam nga Yàlla bu la bëgg a dimbali, dafa am ay loxo yu mu lay jaarale ba loolu sotti. Parce que man gëm naa ni Yàlla bu lay may du la may en direct, il faut mu am ay loxo yu mu koy jaarale ba nga mën see jot. Parce que fekkoon loolu rek, président Macky Sall bu mu jël réew mi, du jëlu ko nii, dañ ko joxoon nii. Déedéet, Yàlla moo ko jox, wante da koo jaarale si ay doomu aadama ba ñu fal ko réew mi. Kon Yàlla mooy dugal, Yàlla mooy dogalal noonu ay mbiram. Taximaan bi danoo yëgoon ba dama yëg boobu maa ngi nekk si néeg ñax boobu, amaguma sax dara. Léegi jamono yooyu mu yóbbu ma, ma jël ko taxi, mu yóbbu ma, dégg muy dégg may wax beneen client: "Ah, en tout cas dangay jël garab bi def ko nii ak nii." Mu dégg ko, ma xam ni te mu ngi nekk, maa ngi si gannaaw ni mu ngi may bàyyi xel. Après ma ah, sëriñ bi de, balaa ngaa wàcc moom il faut nga ñaanal ma. Ndek mu ngi may bàyyi xel muy wax noonu. Après mu ñëw, mu ñëwee ma ñaanal ko, Yàlla def ma ñaanal ko, def ko ay tegtal, wax ko, xool ma mu nekk borom wërsëg. Wala mbiram dafa dëgg woon, Yàlla def tey mu ngi nekk milliardaire, di jàppale ñu bari, di dimbali ñu bari. Ba sama hectares yi mu ngi si def ay tonnes ciment yu bari, ay fer yu bari, mu may jàppale. Lu ma bëgg tey suba suba mu nga xool bëgg naa 20 millions wala 30 millions, dama koy jox. Te parce que ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, moom mooy toog sax di wax, di wax, di wax ba affaire bi siiw. Waaye man bëgguma ko woon siiwal sax, moom mooy siiwal boppam. Parce que xam nga am na ñoo xam ne Yàlla da leen may xol boo xam ne mënul maîtriser di noppi si nit ki, li koy nit ki defal. Moom moo ko wax, man waxuma ko ba Yàlla def nii. Xam nga dafa am na ñoo xam ne dañoo xereñ. Xam nga xereñ ñu koy waxaw. Koo xam ne buñ la Yàlla defee yow nga defal la ba sa xol sedd rek, da nga yow il faut da nga bëgg di ko waxi, parce que sa xol day sedd, day sedd si loolu. Moom nag wax dëgg Yàlla loolu moom moo am, moom xam na ma, moom bu gisee dina xam ni man lu ma koy wax lii la, wante moom mooy lii. Te loolu mun ma si dara. Nit ki moom lu ko neex lay lii mbiram, moom neexee mu siwal mbiram, bu neexee mu bañ a siwal mbiram, wante man mun ma si dara. En tout cas daal defal naa ko lu baax. Lu toll ay 3 mois et quelques dégguma dara, mu jékki-jékki mu woo ma téléphone, ma: "Sëriñ bi, man la ki ñu tas woon taximaan bi, ñëw yóbbul la." Man kan? Mu wax ma, bu ma ñëwee dinaa xam. Bu mu ñëwee mu wax man la, mu gaari oto yu seer, macha Allah, taral ma, wax dëgg Yàlla, wax ma loolu. Loolu xam nga mbir Yàlla la. Xam nga kooku Yàlla moo ko may. Du man maa ko may, Yàlla moo ko may. Xëy na Yàlla da koo jaarale sama loxo pour lu ma ko ñaanal mu sotti. Waaye moom ba léegi du ma toog mu ne wax man maa ko may, Yàlla moo ko may. Man gëmma lenn lu dul Yàlla suñu borom. Amul nit ki, amul lépp loo xam ne da nga koy mënal sa bopp, da nga la koy mënal wala Yàlla mënal la ko rek. Man loolu laa gëm. Waaw, xëy na ku ñëw nag, incha Allah, fu ma ko jaarale moom, mun naa la ko jaarale moom, wala keneen ma jaarale ko moom, wante du ma teggi si di wax nit ki man maa ko def. Déedéet, Yàlla moo ko def. Da koy jaay si ay loxo, parce que li la Yàlla may, bu la Yàlla may ba si Yàlla bu lay may, il faut mu jaarale ko si ay loxo loxo, parce que Yàlla mun la may direct. Parce que loolu nit ki attunoo loolu. Ki ku mu doon attunoo Yàlla jàkkaarloo yow may la ko. Li mu lay may da koy jaarale si ay nit ba nga jot si. Wala ki nga xam dafa feebar, Yàlla jox la ay tegtal, ay tegtal, ngay dem, ngay dem ba jot lii moo la war a faj, nga jël lool fajoo ko, mu faj la. Pourtant Yàlla moo la boole koo xam ne la la wax kooku lan moo ko xamal lan lii mun na laa faj. Parce que dafa tombe, dafa jëlee tombe muy def lool mu sotti. Kon Yàlla mooy joxe noonu nit ki si wërsëgam, si am-amam, si léppam. Man gëm naa Yàlla mooy dogal.